الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ak ay saaku suukar ak ay loo xamante si ni jëm na ci ay mu xam sa ak vermicelle ak spaghetti. Fàggu na tamit ay saaku omo ak ay xeetu meew yu demee ne que alib ak lépp. Fàggu na tamit ay chips yaa xam si dongo yi dinañ ko yittewoo. Soxna May Mbàkke ñu mandal fàggu nañ tamit ay xeetu biscuit yoo xamante ne si nii dongo yi dinañ ko bëgg ak ay yére yu nekkee fële yoo xamante si nii dinañ ko soxla ci seddaay bi. Fàggu na itam am na ñu jaayante waa Daaru Muxti jaayante nañ tamit yi nga xam ne mooy cere yi, mooy paanu cere yi ngeen di gis. Am na tamit ñu jaayante tamit ay xeetu muuraake mi ngi ci biir kees yi. Waaw, am na ñuy jaayante itam léegi nga xamante ne nii dongo yi bëgg nañ ko lool, muy ay xeetu tàngal, ay ibon ak tamit loo xamante ne si nii moom daa amoon mbébét gi nga xam ne chaque édition da koy faral di def, loo xamante ne si nii ay addiya loo xamante ni da koy jébbal sëriñu daara yi nekk ci daara yi. Lu demee ni que sëñ Ablaye Lo jox na koo xamante ne si nii mooy addiyaam. Bisimilah, sëñ Ablaye Lo. Waaw, donc sëriñ daara yëpp am na lu mu war la lu mu addi lu mu leen addi yàlla.
Ngir rek gën a soññe ak gën leen ñaax ci jàngal gi ñuy jàngale ak yor daara ji. Sëñ Ablaye Lo, loolu mooy addiyam. Ak sëñ Moussa Kanté mi nga xamante ne si nii, waaw, sëñ Moussa mi nga xam ne moo yor wàllum lépp nga xamante ni mooy saytu donga yi. Waaw, moom it soxna May amoon na yéene addiyal ko. Waaw, ak ki nga xamante ne mooy sëñ Aydara Mbay. Aydara Mbay itam ci bokk ci ñi waaw, bàyyi daam ñëw jëlal ko. Waaw, bisimilah, sëñ Aydara Mbay addiya ma ngi noonu. Ak sëñ Massamba Lo, sëñ Massamba Lo, waaw, daa kaay jëlal ko. Ñoom it ñoo am si ñi ñooy jàppale sëñ Xaadim ci daara ji. Waaw, bisimilah. Ak soxna Adja Sow mi nga xamante ni si nii moom mooy yor wàllum waañ weeg yooyu. Waaw, soxna Adja Sow bu fekkee nekkul rek am soxna su ko jël si. Waaw, soxna Adja Sow, soxna Zeynab daal di koy faggu. Waaw, gën leen ñaax rek ci yorinu daara ji. Waaw, bii nag moom sëñ Xaadim Mbàkke la ko sëñ soxna May addiyal. Waaw, di ko ñaanal suñu borom gën koo kàttanal rek, lépp lu mu mébét ci donga yi mu motale ko.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte tey jii di indi li nga xam ne moom lañ collecté woon pour daara Soxna Faty Issa Diop, di ko jébbal Sëriñ Xaadim Mbàkke mu tegal ñu ko ci loxol sëriñ bi. Wax ji sax du bëri, xanaa di sant rek, ndax liggéeyal Yàlla moom yombul, waaye ba ca raw mooy liggéeyal ñooñ alxuraan. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax. Beneen bi tamit di sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal ñëpp ñi nga xam ne tàbbal nañ ci seeni xéewal, lépp luñ mun ren bu déwénee ñu mun lu ko ëpp. Di sàkku it jekku màggal daaru ji. Waaw, ñun nañuy jëf rek tey sant.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy ziyaare mbokk taalibe yëpp, di jiite si nuyoo bi ak ziyaare bi suñu yaakaare tey ëllëg, muy Seydina Aliou Mbacke mu karamu, di ko ñaanal gudd fan ko ànd wér doole borom daaru. Ñu ngi ziyaare bu baax Serigne Xaadim Mbacke Anta mi jëwriñu liggéey bi, di ko jox wàccuwaayam bu wér, di sant bu baax a baax soxna May Mbacke moom Serigne Aydara Mbacke, ndax lii ma wax dëgg Yàlla sax wax si dina doy waar lool, ngir soññee la si ñun ñii di xam ne ay ndongo lañu suñu jébbalu sëriñ bi, ndax moom mi nekk leeri sëriñ bi. Moom de damaa toog léegi di xalaat ne moom sàkkut àjjana, moom li ñu sàkk mooy dëkk ak Yàlla, ndax du ko neexoon ne sëriñ Aydara Mbacke mooy sama baay, am naa li may am ba noppi, waaye dafa teg sëriñ bi bët si lépp loo xam ne sëriñ bi da si def, da koy jëf rek si mbirum lislaam rek, moom soxna May mi ngi si. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko sant moo mbooloo mi mu àndal yëpp, ndax lii du benn yoon du ñaari yoon mu def ko si daara ji, ba si ndogu sax du jotee si koor gi day indil xale ay xéwal. Kon soxna May ñi ngi lay sant si turu Serigne Xaadim Mbacke Anta, di la sant tamit si turu képp rek kuy jàngee si daara yi soxna Faty Issa Diop ji, di la ñaanal li la bëgg si liggéey Serigne Aydara Mbacke bi, Yàlla bu la kenn man si barke borom daaru. Xolu ndongo yëpp sedd nañu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyoo nuyoo lislaam ak ziyaare, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi ki nga xam ne mooy kilifa barab bi, di kilifa daara ji, di Serigne Aline Aydara Mbacke mu karamu, di ko ñaanal mu yàgg lool te ànd ak wér, ba yéena ji nga xam ne am na ko ci jaam ñi mu mottali ko tànd ko mboolem njaboot gi yëpp. Di wax rek kàddu yoo xam ne kàddu yi cant rek la, te jële ko ci ndigalam, waaye jële ko ci kàddoom, waaye jële ko ci turam, ndax moom bu xasee taxaw daanaka amatuñ fi kàddu, lépp lu ñu war na wax rek daanaka sëriñ bee ko war a wax. Kon nag Mbàkke ñi ngi jéggalu kàddu yi nga xam ni moom lañ yëkkati sa kàddu ci sa kanam, waaye dafay kàddu yi laa taf'alu shay'an bi xayri izni fal isnu shartun fi xabuli saan. Kon ñi ngi jéggalu baax ci kàddu yooyu. Xam naa kàddu yi cant lay doon rek yoo xam ne day bàyyi ko ci sëriñ bi, jaar ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi soxna Faty Issa Diop ñëpp, te mooy ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi. Te buñ ci tuddee léegi jëwriñ ji nga xam ni moo doon wax léegi, muy jëwriñ Sëñ Góora Ñang, te sëriñ bi jiital ko ci liggéey bi, mu ciy def ay taxawaay yu am solo. Kon ñu ngi koy yëkkati ji kàddoom ak kàddu yi ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi nga xam ne ñooy yeewoo ci daara ji, ak ñi nga xam ne ñooy donga daara yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji. Kon soxna May, noo ngi lay sant bu baax ci turu ñoo ñëpp ñu yëkkati te jiital ci sëriñ bi, di la sant cant goo xam ne cant xol lay doon, goo xam ne làmmiñ yi lottu na ci tudd ko. Di wax ni jëf ji nga jëf, jëf ju rëy la joo xam ne jëfi fàttalee la, waaye jëf ju rëy la joo xam ne jëfi xamle la, waaye jëf ju rëy la joo xam ne jëfi dimbalee la. Ndax li ko def jëfi dimbalee mooy bari na ci jaam ñoo xam ni am nañ yéene liggéeyal Yàlla te gisuñ bunt buñ jaaree.
Nga dajale leen, wommat leen, ne leen gis naa tooba bu barkeel, kaay leen ma dajale li ngeen yor jëmbatal leen ko ca tooba booba. Kon loolu yaa ngi dimbali képp koo xam ne ma ngay jaar ca loola. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ni képp koo xam ni da nga xàll aw yoon, am nga tuyaabay yoon wa, am tuyaabay képp ku ca jaar. Kon képp koo xam ne ña xam jaar na ci rek, am nga ca tuyaaba joo xam ne du yàq tuyaabam jooju. Kon loolu day nekk liggéey bu rëy. Waaye fàttalee la tamit ci mboolem bépp jaam boo xam ne dana ko dégg, ndax li muy doon fàttalee mooy képp koo xam ne ñëw na te xam ne lii waroon na ko def, mu gis nga koy def, yaa ngi koy fàttali loola. Te loola di fàttali bu am njëriñ, ndax Alxuraan dane wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin, del fàttalee ndax fàttali dana jariñ ab jullit. Te fàttali bii daa bokk ci fàttali boo xam ne fàttali buy jariñ ab jullit la, ndax kaay leen jël seen ñaq ñu def ko ci yoonu Yàlla, képp ku lay fàttali ci loolu kooku mi ngi lay dimbali. Te bi ñu dikkee lépp loo xam ne nit joxoon na la ko, bu tax bi day xam ne loola def nga ko ci tool bi nga xam ne mooy toolub lislaam, di tool bi nga xam ne daa bokk ci tooba yi gën a barkeel ci tooba yi, bokk ci tooba yi nga xam ni moo gënal Serigne Touba ci tooba yi, bokk ci tooba yi nga xam ne moo gënal Serigne bii taxaw di Seydina Aliou Aïdara Mbacke ci mboolem tooba yi, ndax mooy kàddug Yàlla ci kaw suuf gi nga xam ne mooy delluwaay bi nga xam ne mooy kaaraangeel lislaam, di kaaraangeel àdduna bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi koy sàmm rek, mën nañoo jàpp ne yaa ngi sàmm toolub lislaam boobu ci li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala jàngale ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun. Kon képp koo xam ne yaa ngi yéwénal donga daari seeni nekkin na mu jàppande, yaa ngi jàppale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci woote boobu nga xam ni mooy woote lislaam. Te jëf jii nga jëf, dañuy wax rek ni doon ni woo ko fenn fu dul ci sëriñ bi, ndax dañuy wax ni kenn ku nekk soo ma nga nàmp rek loola ngay gàll. Te sëriñ bi ci lu mel noonu ci la leen tàggat, lu mel noonu ci la leen yar, mooy tàggat leen ci jëf lu baax, tàggat leen ci def leen ay jullit, waaye tàggat leen ci def leen dëgg dëgg ay murit yoo xam ne dañuy jëfal Sëriñ Tuuba te Yàlla tax. Ndax jëf jii ngeen jëf, li Alxuraan doon wax naan dañuy jëf te Yàlla képp tax, te duñ ci sàkk lu dul fayu Yàlla. Te aaya booba ñuy wax ni borom bi subhaanahu wa taala sababu nusul bi mooy li nga xam ne moo sabab ñu wàcc aaya bi, Yàlla nga ko jaaral ci Seydina Aliou mi nga xam ni moo nekkan rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëf ju mu jëfal te Yàlla rek tax. Yàlla melal aljana ji nga xam ne moom la leen jox, te la topp ci aaya bi lépp loola lañ ci déggee mooy laa nuridu minkum jasaan wala sukura, mooy ñi ngi koy jëf waaye sàkkuwuñ ci ku leen sant, sàkkuwuñ ci dara lu dul jëmmi Yàlla. Kon nag lii ngay jëf te jëmmi Yàlla rek tax, sëriñ bi gis na ko, Yàlla gis na ko, ñi ngi ko jëfal tamit gis nañ ko. Te it waa daara ji seen xol sedd na ci lool. Ñi ngi lay ñaanal suñu borom gën laa taxaw, ñi ngi lay ñaanal suñu borom gën laa tëbb kàttan, ñi ngi lay ñaanal ba yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi xalal te mooy yoonu jub, di yoonu baax, di yoonu jëfe lu baax, yoon woowu Yàlla saxal leen ci te dëgëral leen. Ndax moom kat, moom mi nga xam ne mooy Seydina Aliou, moom ci lii la nekk. Ndax laataa mu koy tàmbali ci yéen, daana dem ci prison yi, daan fa fekk ña fa nekk di yëkkati ay ndimbalam di leen ci def. Loolu nag li mu ci jublu woon mooy tàggat leen, wan leen yoon bu baax woo xam ne ëllëg da ngeen gis buntu ba. Tey jii gis ngeen buntu ba, ndax gis ngeen njariñ li. Waaye yemaliwu kon ci loolu, daan dem ci hôpital yi, ña fa nekk mu yëkkati alalam di leen jàppale, di leen dimbali ci lu mel noonu. Lu mel noonu nag bool biti waatee di ko def, dañuy wax ne du jaaxal kenn, ndax arab day wax ni alxirqu dassaas, mooy deret dañ koy donnante. Te nit ki li gën a rëy ci la muy donn, sëriñ bi dani mooy loo xam ne da nga ko doon say maam tamit diine xam-xam. Te diine xam-xam mooy lii, ndax Alxuraan dafa jàngale ni ëllëg yomal xiyaam nit ki leen rek lay réccu, mooy lu tee ma jël sama alal def ko ci yoonu Yàlla. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi koy dimbali, kaay def sa alal ci yoonu Yàlla, kooku yaa ngi koy dimbali. Te it Yàlla bi mu ne julli leen dañuy laxal la, wóor leen mu ne laxal la, yëpp jaamu Yàlla ne mën naa am ngeen texe. Waaye bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla ak jox sa bakkan, dana inna laa astara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Kooko Yàlla da caa teg àjjana ju leer ni àjjanaa ci topp. Kon nag boo woo jaamu Yàlla ji ci tool bi nga xam ne mooy toolu lislaam, kon yaa ngi ci yoon wi nga xam ne ci la sa maam yu baax yi nekkan, yaa ngi ci yoon wi nga xam ne ci la sa waajur yi nekkan. Kon noo ngi lay sant bu baax ci turu sëriñ bi. Lott nañ ci kàddu yi lool, waaye dafay kàddu yoo xam ne kàddu yi cant rek la, yoo xam ne suñu làmmiñ liñ la waxan ci njalbeen gi lott na ci tudd ko, waaye yaatu na ci xol bi. Waa daara ji ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci nii ngay doxee, di la ñaanal Yàlla mu defal la kàttan ba yéene ji nga xam ne am nga ko ci liggéey lislaam, yéene ji nga xam ne sa maam yi doon nañ ko dox, nga continuer ko, yeggale ko.
ما في الأرض.
Kon sëriñ bi ñoo ngi jéggalu baax ci kàddu yi.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Xam naa di bàyyi rek nga.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.